Asalaamaaleykum waa SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Di nuyu sëñ Moustapha Niang bëgg ñebbe, maa lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Donc fi ni commencé information yi mooy Chine. Ñoom Chine doon defal yeneen missile yu bees yoo xamante ni pour porte avions américain yi la, ndaxte ku nekk xam ne ni Chine mi ngi ci préparatif, malgré que mi ngi ci préparation pour dal ci kaw Taïwan, malgré que Donald Trump temps yii passé génn na di xamle ni Xi Jinping assuré na que ni que fekk moom mi ngi nekk président biir Chine du mas a dal ci Taïwan. Mais loolu waxu Trump la, mais dégguñu ko ci gémmiñu Xi Jinping. Ginnaaw bi Chine defaree yeneen missile yu bees, nee na actuellement nii waa Maison Blanche dañoo jaxasoo, mooy américain yi, ndaxte Chine envoyé na yeneen quatre nouveaux missiles anti navire si défilé bi mu défilé bi mu doon amal le 3 septembre la ko amal, la ko kii woon, la génne woon missile yu njëkk yi. Mais actuellement dafa indiwaat yeneen quatre yu bees, ñu naan ko YJ 15 ak YJ 17 ak YJ 19 ak YJ 20. Nee na YJ 15 yi ñoom ay supersonique la. Bu dee YJ 17 yi ak YJ 19 yi ne probablement hypersonique pour manœuvre, pour daal di intercepter missile yooyu muy YJ 19. Bu dee YJ 20, nee na yooyu tamit ay missile hypersonique la, aéroplastique. Nee na missile yooyu te Chine dolli ko si missile yu bees yi mu envoyé woon. Nee na bokk na si, am na si missile yoo xamante ni pour défense marine américain yi moo ko waral. Aussi tamit menace la si porte avions américain yi. Moo tax ay jamono yële passé Marco Rubio génnoon na di xamle ni Russie du menace, ni Russie du menace. Kii menace dëgg ci àdduna bi ak ci américain yi mooy Chine, ndax ñoom dañoo am ay information yu tax ñu doon wax lool. Ba tax na Russie daal mi ngi ci préparation yu doy waar pour mën a dal ci kaw Taïwan ci méridional bi. Boobu ba léegi ñoom Chine ñoo ngi geetaru di defaru. Ñu bëri naan Chine du dal ci kaw Taïwan, mais on sait jamais, lu mën a nekk la, lu mën a nekk la que ni dañuy préparer lépp loo xamante ni armée américain la. Ñàkkul ni moom la ñuy préparer pour mu bañ leen jaaxal buñ duggee ci guerre bi, ndax ku nekk xam na ni Taïwan jënd na ba jënd na munition yu bëri ci américains yi. Te américains yi ñoom li ñu waxoon mooy que ni Chine bu dalee ci kaw Taïwan, ñoom dinañ jàppale Taïwan militairement. Mais loolu waxu américains yi la, ndaxte waxoon nañ ko, Joe Biden waxoon na ko ci guerre Russie Ukraine bi, ni Poutine boo dalee ci kaw Ukraine dinaa la teg loo xamante ni doo ko mës a fàtte. Te ku nekk xam na fu mu mujj, malgré que ci biir guerre Ukraine bi gis nañ fa ay militaire u américain, mais ay mercenaires la leen tuddee.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Poutine, ginnaaw bi Trump waxtaanee ak Européens yi ba pare, ba jokkoo ak moom par téléphone, Poutine lim ko xamal mooy que ni pare na pour gisee ak Zelensky, mais biir Moscou lay doon, biir Moscou lay doon, mais du doon feneen. Donc bi mu waxee loolu, kii di chancelier bu Allemagne nee na daal man maa ngi douter le fait que Poutine am courage naan dafay gisante ak Zelensky. Waaw, ndax mais nag loolu bi ko Poutine ja xamle Trump nenu Zelensky moom dafa ne dafa lànk ni bëgg, nee na pare ne pour gisee ak moom, mais daal lu doon Moscou moom. Ñoom nag proposé nañ ko Bruxelles. Donc biñ ko proposé Bruxelles, seen ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères, li mu xam ne mooy que ni ñoom waa Russie du nu dugg si lenn loo xamante ne ni dafa leen di dute wala amuñu si yaakaar, maanaam daal lu jëm ay Bruxelles ak yi. Te ku nekk xam na ni Poutine dañ ko teg mandat d'arrêt international. Mais waa Bruxelles, waa Belgique, ñoom génn na ni bu fekkee ni waxtaan pour jàmm la, loolu Poutine maanaam mën nañ ko nangul, kenn du ko jàpp, ndaxte dañ ñëw pour waxtaan pour jàmm am. Loolu la waa Bruxelles xamle. Mais daal Zelensky moom lànk na loolu, nee na daal moom du gisee, du dem Moscou jamais, naan dafay gisanteeg foofu Poutine. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci Financial Times, dafa xam ne ni Ukraine accepté na accord bi ñu ko tegal. Am na lu mu ci jot a accepté, muy lu jëm ci wàllu consensus territorial bi Russie doon wax, aussi cessez-le-feu ak première étape am accord paix complet. Nee na loolu tamit d'accord na si. Ba tax na neenu bu ñu sukkandikoo ci Financial Times, nee na document bi ñoo ngi koy préparé ñoom autorité yu Ukraine yi. Aussi tamit ukrainiens yi ñoo ngi insisté aussi tamit lu jëm si wàllu militaires yi nekk ci front bi, li leen di fay. Nee na maanaam bu demee ba jàmm am, militaires yi li leen di fay dañ koy jëlee si xaalisu Russie bi nga xamante mi ngi Europe. Nee na si xaalisu Russie boobu lañ koy jëlee fay ko militaire ukrainien yi. Te neen li ñu war a fay kii militaire yi mi ngi toll si 300 milliards de dollars. Loolu la ukrainien yi teg comme condition. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neenu guerre 12 jours bi amoon entre Israël ak Iran, économie Israël bi daf ci daanu bu baax a baax a baax. Neenu économie Israël bi subir na benn baisse bu toll ci 3,5 % ci deuxième trimestre bi 2025. Ki xamle loolu nag mooy bureau central stratégique bi ñu naan BCS Israël, ñoo xamle loolu que ni daal seen économie bi dafa daanu 3,5 %. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Ali Larijani, chef conseil sécurité nationale bu Iran, dafa xamle ni premier jour guerre seen guerre beeg Iran ak Israël, nee na dafa am benn représentant pays arabe bu nekk ci région bi que ni demande dafa leen informé que ni Netanyahu daf ko woo xamal que ni Moom day far Iran. Mooy guerre premier jour bi nu commencé bombarder Iran. Neen bi demee ba quatrième jour, nee na moom si la woo fonctionnaire arabe boobu, wax ka ni ka laajal ma Netanyahu nu mu def bi nu maanaam bi nu commencé durante pendant 4 jours yi. Moom si la woo kooku ni ka laajal ma Netanyahu nu mu def, comme moom moo ni woon day far Iran. Ku nekk xam na fu mu mujje. Yaakaar naa ne ay daw la mujje moom Netanyahu di dugg si bunker yi. Ñu dem fële sa Amérique du Sud, moom chef marine américain bi dafa déclaré ni marine américain bi ma du permettre, du mayeti kenn benn maanaam jaaykatu drogue di jaar ci géej bi nga xamante ni moo nekk ci côté Venezuela. Ba tax na ñoom États-Unis dañu yóbbu seen marine bi ci côté Venezuela, ñoom américains yi, malgré que ñàkkul ni am na lu nu bëgg ñoom américains yi, mais dañ ko wéer que ni drogue bi la ñuy xeex, drogue bi ñu ñuy jaarale foofu di ko yóbbu, moom la ñuy xeex pour mu bañ a génnati. Loolu la chef marine bi xamle. Neen daal même bu fekkee dafa laaj ñu affronter pour noter la, pour mën a jàpp ñi jaay drogue yi, dinañ ko def. Même bu fekkee dafa laaj affrontement, ñoom dinañ ko def. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neenu Iran yóbbu na benn cargaison clandestin, maanaam dafa làqatu ba yóbbu ko biir Venezuela. Ay maanaam loolu cargaison mi li mu yàpp mooy ay drone yoo xamante iranien yi ñoom ñoo ko defar. Neenu déjà kii bi agsi na ci base aérien militaire bu Venezuela. Source bi moom dëggal na lool ni drone yi ñoo ngi ko destiné surveillance ci côté Caraïbes bi aussi. Nee na ndax li ko waral mooy que ni njàqare bi nga xamante ni nee na loolu, maanaam drone yooyu noonu dana doon jaaxle ci américains yi, ndax nee na loolu menace sécurité la boo xamante ni bokkul ci conventionnel, maanaam bokkul ci loo xamante ni maanaam bokk na ci charte ONU yi, maanaam le fait que ñu jël ay drone di ko yóbbu biir Venezuela. Maanaam wax ni seen marine boobu ñu yóbbu foofu dara warulu ko lu dul bañ benn munition dugg biir Venezuela, ndaxte ñoom déjà fan yële passé waxoon nañu, ñoom américains yi waxoon nañ ni bépp bateau wala avion cargo bu nu jàpp nga yóbbu ay munition biir Venezuela wala biir Iran wala biir Afrique, buñ la jàppee dinañ la teg ay sanctions, entreprise boobu dinañ ko teg ay sanctions. Américains yi waxoon nañ lool, mais loolu dara warul ko lu dul bañ ñu dugal ay munitions biir Venezuela, ndaxte ñoo américains yi actuellement nii si xupp Venezuela la nekk, xupp bu metti la nekk ak Venezuela. Xamuñu nag ba xam dina dal seen kaw wala ak charge yaa xamante ni tegu na seen kaw. Yaakaar naa ni am nañu kii pour naan dañuy dal ci kaw Venezuela, ndaxte américains yi mën nu nekk biir Taïwan, nekk biir Israël, nekk biir Ukraine, nekk biir Irak, fu ne ñu nekk fa, nekk biir Syrie. Guerre yooyu yëpp ñu bëgg ci taxaw, loolu dana met ci ñoom américains yi. Mais daal ñoom ñoo ngi noonu rek. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, ñoom waa Venezuela jël na ndogal interdit bépp vol wala maanaam bépp avion wala boo xamante ni dañ koy benn bépp avion boo xamante ni dañ koy jaay wala ay drone yu ñuy entraîner biir Venezuela, ne dañ koy interdit léegi.
Neen li ko waral mooy que ni prime bi nga xamante ni américain teg nañ ko muy 50 millions de dollars, képp koo xamante ni jàpp nga Maduro, ñoom américain pare nañ pour jox la ko. Na looloo tax actuellement force sécurité yi jël mesure boobu. Mais ñoom daal waa Venezuela, looloo tax daal ñu jël seen matukaay, mayetunu benn drone muy naaw, maanaam si drone civil sax léegi dañ koy interdit, maanaam nga yor sa drone nii muy naaw si kaw ak yooyu, loolu dañ koy interdit. Aussi tamit avion bu ñuy jaay foofu, dañuy tere képp kuy jaay foofu avion, ndaxte tey Maduro tey ku fa jëlee mën na wax si avion rek nga koy jaar, si vol nga koy jaare. Looloo tax ñu jël seen matukaay ñoom waa Venezuela. Ginnaaw bi loolu amee, moom président mexicain Claudia Sheinbaum nee na dafa condamné, maanaam nee na moom condamné na bépp opération boo xamante ni États-Unis mi ngi koy def si mer Caraïbes boobu nekk si watu Venezuela. Ne daal moom mi ngi sonné alarme di ñaawlu loolu américain yi di def si géeju Caraïbes boobu noonu, ndax géej googu dafa jege Venezuela. Moo tax président Mexique bi di ñaawlu loolu américain yi def, aussi tamit di sonné alarme pour waa àdduna bi wax ci loolu noonu. Mais nag waa Venezuela ñoom loolu bàyyiwuñ ko noonu, ndaxte ñoom ñoo ngi pare seen bopp bu baax a baax a baax. Ba tey bokk na ci information yi seen, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Gañ Saw ak sëñ Saliou Thioub, di nuyu gars yi ànd ak man ci information yi, maa ngi leen di nuyu. Donc moom président Venezuela Nicolas Maduro dafa annoncé ne dafa mi ngi amal benn mobilisation bu am doole, mobilisation bu am doole la ñuy amal ñoom waa Venezuela. Maanaam daal ñoo ngi recruter, ñoo ngi jël ay soldats ak képp koo xamante ni bëgg nga nekk soldat daal, nee na pare nga, maanaam boo ñëwee dinañ la recruter ñoom gouvernement bi. Ba tax na nee na ñoo ngi woo lu tolloo 4,5 millions de forces paramilitaires bolivariens pour li ko waral mooy que ni comme ni ñu ko waxee, déploiement bi nga xamante ni moom la Trump def, jël navire, jël seen navire yi indi ko ci côté géeju Venezuela. Loolu moo waral ñoom ñuy préparer seen bopp di def mobilisation bu am doole bi, ndax mobilisation boo xamante ni ba soxla nañ lu tollook 1,5 million de forces paramilitaires, loolu nekkul lu ndaw. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, neen dirigeants européens yi ñoom démb sa waay seen waa ji bi muy dem biir États-Unis dañ ko yeb, maanaam daal comme ceet boo xamante ni, comme seet boo xamante ni daal da nga war a sëy. Nee na moom lañ def Zelensky, waaw, ni ko boo demee na nga comporté woo nii, waaw, lii nga war a sol, lii nga war a sol, boo demee na nga comporté woo ko Donald Trump nii, na nga waxee ak moom nii. Nen daal démb ni mu comporté woo ñoom, surtout premier ministre britannique bii di Keir Starmer, nee na joué na si rôle bu bëree bëri. Ñu nee na moom bokk na si ñiy yàpp Zelensky ba tax démb waxtaan ba bokkul ak waxtaan bu njëkk ba. Moom Zelensky démb daal boo gisee waxtaan si journaliste yi doon laaj sax, ñoo bi ni ñoo ngi doon demander question li mu solo ak yooyu. Trump dégg démb, dégg ngeen li ma si wax mooy que ni dafa ne Maison Blanche ku fi ñëw da nga war a nekk ku extraordinaire, maanaam da nga war a correct daal, mais di sol ay tenue militaire rek te xamoo ni Ay daal mi ngi noonu. Moo tax daal journal bi NBC News daal loolu la xamle que ni daal biir Keir Starmer daal démb bokk na si ñuy yàpp Zelensky, ba tax na démb mu correct daal wax ak Donald Trump normal. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, moom Jean-Luc Mélenchon dafa critiquer ñi groupe bi nga xamante ni ñooy jàppale Zelensky, mooy dirigeant européen yi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom. Nee na ñoom dañu bañ condamner le fait que élection amaloon ko biir Ukraine. Nee na loolu condamné wuñ ko. Moom fondateur parti gauche bu France, moom Jean-Luc Mélenchon. Un dirigeant européen yooyu daal ñoom mënuñu soutenir kenn ba tax ñu ànd ak Zelensky noonu. Ndax li ñu waroon njëkk def mooy wax ko dëgg que ni da nga war a organiser élection biir Ukraine, te defuñu ko. Donc fi nga koy jeexalee mooy bu ñu sukkandikoo si Financial Times, dafa xam ne ni Ukraine nee na dana jënd lu tollook si wàllu munition 100 milliards de dollars, ay équipement militaire yoo xamante ni américains ñoom ñoo koy defar, te ñi koy financé mooy européens yi. Nee na proposition boobu nag, nee na moom mooy waral garantie sécurité bu doy boo xamante ni dina jóge si américains yi, te européens yi ñoom ñoo koy financé loolu noonu. Nee na proposition bi boobu Kiev moo ko jox waa Washington. Guerre bi daal, boo dee bëggee dégg-dégg, mooy que ni américains yi ñoom dañ siy dund rek, ndaxte li ngay dégg lu bëri mooy ba xam sax dëgg la, ba xam sax dëgg la. Européens yi ñoom ñooy jënd si américains yi da ngay dégg. Te man, pour man, nit loo yambar yambar yambar, xanaa doo jël sa xaalis di ko te sa dëkk am problème ba pare nga jël sa xaalis di ko jëndal keneen ay munitions. Mais nag mën na nekk politique gu américain yi, comme ni ma ko yàgg di wax rek, que ni américain ñoom ñoo koy jaarale noonu rek naan européen ñoom ñoo ko jënd. Donc proposition boobu nag, neenu Washington, Kiev ak Washington ñoom ñoo ngi ci, ñoom am nañ ci benn accord supplémentaire boo xamante ni dana toll si 50 milliards de dollars, fabrication défense. Nee na Ukraine dana si ànd ak entreprise yu américain yi pour ñu defaral ko ay drone attaque militaire destiné force armée Ukraine ak américain yi. Loolu la ukrainien yi xamle, te journal bii di Financial Times xamle ko, jàllale ko. Neen daal 50 milliards maximum daal dina toll 50. Ñoom américains yi, ñoom ukrainiens yi, 100 milliards de dollars lañ doon wax, mais nee na accord bi nu am daal 50 milliards lay toll pour ñu jàpp leen ñu defar ay drone ak ay yeneen munitions yoo xamante ni daal dinañ si mën a défendre seen réew mi di Ukraine. Moussa Dione, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk yi si ñi ànd ak man si information yëpp. Maa leen di sant, di leen gërëm. Liñ si dolli rek mooy lu jëm si wàllu américain yi, li jëm si wàllu ñi nga xamante ñoo volontaire ni dañuy défendre Ukraine. Américain li leen wax mooy que ni ñoom mënuñu teew seen soldat, maanaam du bokk si ñu ñuy déployer pour yóbbu leen Ukraine, mais ñoom mën nañ leen yoreel jaww ji. Ñoom américain loolu la ñu wax, te Keir Starmer sax loolu la xam ne woon ay jamono ni bu fekkee ni américains yi mënuñu leen yoreel jaww ji daal, loolu dana si am njàqare bu rëy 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 rëy. Léegi américains yi ñoom neen mën nañ leen yoral jaww ji, waaye daal lu jëm si déployer seen militaire bi Ukraine pour garantir sécurité Ukraine moom ñoom duñ ko def. Loolu américains yi xam ne tey mooy information yi mujj génn. Aussi tamit bañ bi nga xamante ni européens yi bañ nañ ko ni Zelensky du dem Biir Moscou naan day waxtaan ak Trump. Loolu tamit bokk na ci information yi mujj ginnaaw bi Zelensky moom moo njëkk a bañ Européens yi génn, ñoom ni loolu xel xalaatu ko. Zelensky kii naan day dem, Zelensky naan day dem Moscou ba Merz, kii chancelier bu Allemagne, dégg ngeen li mu wax, nee na moom daal xelam ñaaw na trop le fait que Poutine bëgg Zelensky ñëw biir Moscou. Donc mbokk yi, xam naa foofu laa leen di tàggoo, di leen wax ne jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.